Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Bokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Lislaam di ay ponk yu bëri. Touba ca Kanam, kuréel gu am maanaa gi, gannaaw liggéey yu am solo yi nga xam ne ni mu ngi koy liggéey ci dëkk bu sell bi di Touba, ubbi na beneen ponk bu am maanaa ci diiney lislaam. Muy lan? Këru asaka yi. Asaka, ku ne xam na ne warteef la ci képp kuy jullit te mën ko, di ko génne fa nga ko war a génne, di ko jox ña nga ko war a jox. Gannaaw xalaat yu amaana yu mucc ayib yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci Touba ca Kanam, mu dajale mbooleem kilifa yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, mbooleem boroom xam-xam yi nekk ci dëkk bi, jébbal leen xalaat bi, ñu téye ko, yaatal ko, nos ko ba lépp sotti, ñu ànd ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ngir gaaral ko liggéey bu am solo boobu.
Ak it sàkku ci sa kàddu ba taalibe yëpp xam ne sa ndigal lañ koy defee. Loolu rek moo waral jotaay bi. Sëriñ Saliou moom Sëriñ Mourtala mi lañ ci jiital. Li ci des nag, Sëriñ Mbàkke Abdourahmane mi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi lañ la ko leeralal. Loolu rek moo waral jotaay bi. Jërëjëf Mbàkke.
Xam ne sëriñ bu mag bi, Yonent bi alayhi salaam da ko doon lontorub lislaam mu nekk ci, te lislaam di ay ponk yu bari, asaka bokk ci. Ñu seetlu ne dafa mel ne yitte jiñ ko war a jox dëgg-dëgg des na, ndax nit ñaa ngi koy génne xëy na, waaye am na ci ñoo xam ne xamuñ niñ koy génne, mën na bañ a demee noonu. Kon fexe bañ génne ko ni ko lislaam santaane, joxe ko ni mu yelle, loolu la mel ne lañ bëgg. Bu ko defee mottali yeneen yi nga xam ne yëpp taalib yi amoon nañ ci ay taxawaay ba lislaam jëmmu na ca, waaye mu mel ne asaka daa desoon. Bëgg nag mbooloo moo xam ne danañ fexe ba daal ba lépp luñ ci def dëppoo ak diine, teg ko it ci mazhabu Imam Maalik mi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi dénkoon. Ci loolu lañ doon liggéey ba tënk ci loo xam ne jàpp nañ ne bu noppee, buñ ko jëfandikoo, barab bu ne danañ fexe ba asaka yi fa war a génn génn fa, ñu jox ko ña ko fa yelloo. Waaw, nga xam ne ci réew meeg jullit ñëpp danañ ci mën a jariñu sax nag.
Xëy na nii la ko Yàlla dogale ci doxin ban agsi fii. Loolu xanaa dogalu suñu borom ak doxin àdduna itam du gaawul. Waaye ndokk bi nga xamee ne alhamdulilah rabbil alamin, yaa ngeen def ci yitte ba tënk ko, gën koo tënkaat, jële ko ci nañu na mu nase woon ci moom maa ne loolu liggéey bu rëy la. Benn liggéey jiitu ko ci lislaam. Xëy na nii la ko suñu borom dogale rek, amul woon mu am ñu ci féete di ko liggéeyee. Loolu xëy na Yàlla seen yéen am tawfeex. Kon loolu liggéey bu rëy la, bu far la. Waaw, ginnaaw alhamdulilah rabbil alamin nag, ndax loolu day ndigal loo xam ne moom ndigal lislaam la. Waaw, ndigal suñu borom la. Ànd naa ci ak yéen, xam ngeen ci ndigal bu baax a baax a baax, ngeen ci toll rek naa ko yëg. Waaye liggéey la boo xam ne mu ngi noonu. Laaj na nag takku gu mat sëkk, ak pëste bu mat sëkk, ak yitte ju mat sëkk. Waaw, ndax liggéey bu caaxaan, benn liggéey jiitu ko. Kon nag maa ngi leen ci gën a dénk ngeen gën cee dolli yitte, gën koo nas, am seen yitte yëpp di taxawal ko ba ñëpp xam ko. Kon alhamdulilah rabbil alamin, la ci des moom yitte rek ci des, yitte rek ci des. Waaye amul benn liggéey bu ko jiitu, amul benn liggéey bu ko gën, amul benn liggéey bu ko ëpp njëriñ. Waaw, kon noonu rek la demee.
Képp kuy jullit ak foo mën a nekk, këru asaka ki nga xam ne ni Touba ca Kanam mu ngi koy taxawal, di ko jëbbal boroom xam-xam yi nga xam ne ni kenn dootul nattable seen xam-xam ci diine, ñu yor di ko saytu, di ko taxaw. Kon dañuy tàllal loxo ñépp ñi nga xam ne am nañ ci xalaat ak mën-mën ak kàttan ak fu nu mën a nekk ci réew mi, xam ne këru asaka yi taxaw na ngir lan? Ngir fas yéene ànd ak jullit yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi, ci ponk bu am maanaa bi ci lislaam di asaka. Dajale asaka yi, delloowaat ko ci ñi nga xam ne ñoom la lislaam wax ne ñoo ko war a jël.
Dajale asaka yi ci anam gi nga xam ne ni noonu la ko lislaam santaane, muy liggéey bu am solo ñu di ko defal jullit yépp. Kon nag Touba ca kanam di ko yëgal jullit yépp, këru asaka yi lépp ñépp lenn ku ne ngi ci biir.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.